Histoire bi ma lay bëgg a nettali, diglu ko bu baax, dina tax nga fonkaat sa borom kër, fonkaat sa sëy bu baax a baax. Yow mi nga xamante ne yaa ngi sëy te Yàlla boole la ak nit te mënu leen a tàggoo. Dafa amoon benn jigéen buñ naan Sofia. Moom nag daf daan sëy ak koo xamante ne dafa doy waar lool. Moom nag daf daan màndi, lu ne daf ko daan def, lu ne mu dëkk ci. Benn bis nag muy seetaan ci télé bi, gis benn ostaas boo xamante ne mi ngi nekk ci télé bi di waaraate. Bi muy waaraate noonu nag, moom Sofia daal di jël téléphone am, daat koy woo téléphone, daal di laaj ostaas bi ne ko: man day sama borom kër dafa doon nit koo xamante ne day ku doy waar la lool, day màndi te xaaju guddi lay ñëw ci kër gi. Am na bis daf ma fekk ma toog di jàng alquran, mu jël kaamil bi xotti ko daat koy sànni. Man nag loolu metti na ma lool, ma la doon laaj ba xam lii mu def ak jëf ju ñaaw ji nga xamante ne def na ko, ndax damay tas wala lan lay def. Bi mu waxee loolu ba noppi, ostaas bi laaj ko daat ne ko: waaw, yaak moom ndax am ngeen ak njaboot? Mu daan ne ko: waaw, am nañ ak njaboot, am nañ 6 doom. Mu ne ko: ndax moom yaak moom yi ak ay waajuram yéen a dëkk? Mu ne ko: déedéet, moom day ay waajuram ña nga dëkk ca dëkk kaw ya. Man nag maak moom ñi ngi fii ci taax yi ànd ñun ñaar di dund, waaye nag sunu njaboot mi ngi fi. Waaye nag li ko ustaas bi wax mooy ne ko comme noonu la demee te am ngeen ak njaboot, te yow sunu borom dimbali na la, yaa ngi góorgóorlu bu baax, kon nag fexeel ba bul ñaan baat di tas, ndax bis boo ñaanee baat bàyyi ko xale yi day di ngeen am ay màndikat yu bari, yeneen 6 màndikat dina ci dolleeku. Kon nag na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sa sëy bi. Lenn rek laa lay digal mooy na ngay jug guddi di julli, di ko ñaanal sunu borom soppi ko, te foo toll na ngay woor di jàng alquran. Boo ko defee day sunu borom mën naa am mu soppi ko ba nga xamante ne dina tegawaat ci yoon lool. Bi mu waxee lool nag, Sofia sax na ci loolu di góorgóorlu kem kàttanam, di yar ak njabootam, di muñal borom këram. Waaye nag xeetu mbon gune mi ngi ko daan def, waaye mi ngi koy muñ ndax ak njabootam xam na ne bis bu demee bàyyi leen ak moom mën nañoo gën a sànku. Mi ngi ciy góorgóorlu kem kàttanam, saa su ne mi ngi julli di ñaan di jàng alquran. Waaye nag bi mu saxoo loolu ba mu yàgg, sunu borom soppi ne borom kër bi. Moom nag dafa daal di toogaat ba mu yàgg ay jamono yu yàgg, mu gis ustaas bi ci télé bi muy wax, mu woote daal ne ko nag daaw de, ma ne ko at yee day man maa ki nga xamante ne maa fi woote woon doo la wax sama mbiru borom kër. Ustaas bi laaj ko nag fan ngeen mujj? Mu ne ko day fi mu ne day alhamdulilah, yoon wa nga xamante ne day moom nga ma tegoon de ca laa jaar ba fi mu ne mi ngi sunu borom soppi na ko bu baax a baax. Mi ngi jàng alquran, bàyyi na naan sàngara, mi ngi julli waxtu du ko raw te ca jàkka ja lay jullee. Kon nag sant naa la bu baax a baax a baax, daat koy gërëm. Ustaas bi ne ko waaw, nañu ànd sant Yàlla, ndax xëy na sunu borom fii la ko waroon a jaaral rek. Kon yéen fa nga xamante ne samay mbokki jullit ngeen, ak yow mi nga xamante ne yaa nekk ci kër di sëy, sa borom kër nu mu mën a mel te mënu leen a tàggoo, baye boo ngeen ànd te góorgóorlu, nga góorgóorlu sa kem kàttan. Xëy na am na nooy comporté woo foo toll di julli di ko ñaanal Yàlla gindi ko te nga muñ, sunu borom dana dem ba nga xamante ne soppi na ko bu baax a baax, ngeen mën a ànd dund dund gu neex. Waaye am ak nit njaboot gu baree bari, xëy na danga ko fay wàcci dem sa yoon, loolu moom du loo xamante ne lu gën la. Kon nañuy góorgóorlu, képp ku ci am borom kër boo xamante ne bu dëng la, teguwul ci yoon, te yow nga tegu ci yoon, yaral sa njaboot tey julli di ko ñaanal sunu borom mu soppi ko ca li nga xamante ne moom la nekkoon. Kon nag képp koo xamante ne jot na message bi, na ko jàllale ci moroomam, ndax tax ñépp gën a góorgóorlu. Jërëjëf.